Jërë ngeen jëf, benn waxtu ci rajo Futurs Médias, dal leen ak jàmm ci xibaar yi.
Ndati Diop.
Dog-dog ko ci wàllu ko ndox mi ak yenn saa yu ndox mi ñàkk ci yenn ko gox yi, waa Sen'Eau daal ci indi leeral. Ñu ni dañoo amoon yenn ko panne ci yenn bërëb, moom moo waral lu ni mel. Ca jamono jooju, askan wi nga xam ni ñoom ñooy way jëfandiku yi di toltolaani, ñu ni daal la ca ëpp moom moo yaakaar ja ñu amoon, yaakaar ni daal bu Sen'Eau ñëwee remplacer SDE, mbir mi dina ama ko supparñiku. Ñu ni ba léegi daal dañuy wéy ak moom, rax ci dolli bokk na ca ay facture yu seer. Waa OFNAC ak seen rapport bi nga xam ni moom la ñu jébbale, ñaari rapport, waa société civile bi ni ñoom daal la ñuy xaar moom moo daal ñu siiwal ko, askan wi jot ci gannaaw bañ ko jébbalee njiitu réew mi, ndax yoon loolu la wax. Daa ngeen ci dégg ñenn ñu fare ci biir société civile boobu. Coronavirus, feebar bi nga xam ni moom mooy lëmbe àdduna ci jamono ji, Ziguinchor ci bët saalumu ko réew mi di defi ñaan ngir feebar bi bañ fee dugg. Ci jamono jooju ca France moom mbir ma ngay yokku ba tey jii sax am na nañu benn conseil des ministres en urgence jëmle ko ci wàllu woowu. Ca Chine ña fa faatu ma ngay yokku. Lu jëm ci wàllug l'armée gi, Flintlock di lii di ab opération ci wàllu kaaraange bu Amérique di amal, Sénégal fas yéene koo dalal, muy loo xam ne nii ñoo ngi ko siiwal ca kilifa yi yor wàlle armée bi, ñoom ñoo ko xamle. Tey jii ñu leen di xamle ci tranche de vie ak monsieur Ndiaye, moom jàngalekat la, waaye ci yenn que heure yi moto Jakarta la yor di ko dawal. Mu ni loola ca lay mottali yenn yi nga xam ni moom mooy néewaayu ko wàllu ko salaire gi. Daa ngeen ko dégg ak Marema Diop. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, buñ ci boolee tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi, moom mooy ndar képp xibaar yi. Dal leen ak jàmm. Abdou Thiam moom moo nekk ci machine bi. Gannaaw bañ leen nuyuwaatee di rafetlu seen àndandoo ak rajo Futurs Médias, dañ koy dooree ak wàllu ko ndox mi ak dog-dog yi nga xam ni moom lañ ciy gis ci jamono ji ak ñàkk gi ci yenn ko bërëb. Waa Sen'Eau di kër gi ñu dénk wàllu ko séddaleem ndox mi daal dinañ ci àddu. Ñu ni la ko waral rek moom mooy bokk na ci yenn paan yu ñu am ci ñaari bërëb bu ca demee ni ca Mamel ak ci zone de captage, waaye mbir mi lu yàggul rek dina jaaraat ci yoon. Dañ ciy déglu Jéri Ba, moom la ñu dénk lépp lu yor wàllug territoire ak opération ca Sen'Eau, ci téléphone Aïssatou Faye Bodian.
Xam ngeen ne benn fii ci biir Dakar ñu ngi wéy di dox ak production ndox boo xam ne dafa tuuti, maanaam matul soxla yi. Ci guddig altine jëm talaata bi weesu, benn câble électrique boo xam ne dañ koo suul, moom mooy yàq woon ci biir suuf si. Loolu usine boobu delloo nañ ko ci doxinam ci biir guddi gi déjà. Loolu tax ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci fële wër mbànd bi nekk Wakaam, ñoom ñoo gën a yëg tolof tolof yooyu, ndaxte bi usine bi taxawee fële ca Pout, am na fa aussi ay forage yoo xam ne ñoom ñooy jàppale suppresseur Carmel bi, mooy pompe Carmel bu mag bi nga xam ne moom suy daw moom mooy dugal pression ci biir tuyau yu mag yi, ba nga xam ne ay quartiers yu bëri yu mel ne Parcelles Assainies ak ay Jëppal yëpp ci la ñu jàpp. Donc forage yooyu bi ñu taxawee tamit ci guddi gi daanaka la ñuy fagaru. Yàlla def nañu amoon lépp li ko war li ci war. Am nañu fi mu nekk nii capacité de mobilisation, de réactivité boo xam ne dinañu mën a permettre di wàññi délai yi nga xam ne moom lañ doon am tolof tolof yu mel ni su amee. Fii ak week-end bi, su soobee Yàlla, su amul ay yeneen tolof tolof, dinañu del si ci nan la ndiki système nam meloon balaa tolof tolof yooyu.
Dog-dogu ko ndox moomu ci wàllug jëfandiku gi daal dinay sonal yi di askan wi. Rax ca dolli ñoom ñuy xamle ni la ñu seetlu moom moo di facture yi day gën di seer, te ñoom yaakaaroon nañ ni bu lii di Sen'Eau ñëwee remplacer SDE, mbir mi dina am ak cupparñiku. Reportage Umu Kalsom li.
Badara Keita dëkk ci Médina, moom mi ngi ñuy xamal ni amul jafe-jafe ci wàllum ndox jamono ji, leen rek lay joytu muy facture ndox yu cher yi.
Waaw, actuellement moom cher na moom sax, ndox moom warul woon mën a cher moom par rapport ak ay courant moom, mais ndox bi moom mënoon na gën a wàññeeku ba dem comme bu njëkk ba di nga daan fay ay 1000 francs, ay 2000, 3000. Léegi bu demee ba yéeg ay 20 000, léegi nga dem ba ay 48 000, kon changement am na.
Ca wet ga kii di Mara ngi ñaax ñi di njiit yi ñu jël ay matukaay ngir jële fi ñàkkum ndox mu tar mi.
Métti rek quoi, ñu amoon président boo xam dañu amoon yaakaar ci moom, xalaatuñu woon li yëpp, surtout li may wax ni ñu dimbali doomu aadama yi. Xam nga tey bu fekkee da ngay liggéey sax di fayee ko par weer, xëy na doo yëg facture bu yokk ak wala bu yokkul, mais tey nit bu du liggéeyul, jàppul ci dara, situation demeewul noonu, neexul quoi. Coupure ndox yi bëri na, xam nga facture électricité bi bëri na, dëkk bi daal xam nga métti na trop, métti na trop.
Réaction bu gaaw moom la kii di madame Mbaye di séentu ci njiit yi.
Nga teel a yeewu di wuti ndox, bëgg a ñëw Taal affaire yooyu nga sang xale yi. Soo amulee ndox moom day metti torop. Waaw, ñoom tamit ma leen di wax pour ñu xoolaat seen kii yi nuñ ko xatee sax, pour ñu xoolaat seen liggéey yow ci côté boobu, nañ ko xoolaat bu baax a baax, parce que tamit teel a yeewu di wuti ndox, loolu dafa metti torop.
Ay fan a ngi nii yenn bërëb ci Ndakaaru dañoo ñàkk ndox, teg ci facture ndox yi ñuy wax ni dafa cher ak teewaayu Sen'Eau. Waaye jëfandikoo yi ñu ngi doon xaar mën a am ndox mu doy te am qualité.
Umu Kalsom, lii ngeen di wéy di déglu xibaar yi ci rajo Futurs Médias. Benn waxtu ci bëccëg tegal na 6 simili.
RFM, rajo askan wi.
Coronavirus di feebar bi nga xam ni moom mooy lëmbe àdduna ci jamono ji ca njëkk a feeñee ca Chine. Loolu tax na ñi nga xam ni ñoom ñoo di imam ak ulema yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ca Ziguinchor, tey ji bésub ñaan la ñu amal. La ñu bëgg moom mooy fexe ba ñaan Yàlla ba lii di feebar boobu bañ a dugg ci biir réew mi. Ñu dem ca Ziguinchor fekk fa Lamine Ba.
Weesu nañu 100 imaam yi nga xam ne dajaloo nañ te ci suba ca grande mosquée bu Ziguinchor ngir ñaan suñu Borom mu muccal Sénégal ci feebar bi di coronavirus. Association des imams et prédicateurs bu Ziguinchor jàpp ne buñ nemee ko yile xeetu jafe-jafe, jullit bi amul lenn lu dul ñaan. Imam Jibril Dem moom mooy coordonnateur association des imams et prédicateurs de Ziguinchor.
Feebar bu ñëw rek am na saafara. Ñuy ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, feebar bi nga xam ne ñu ngi koy dégg muy coronavirus, Borom bi aar ci réew mi, aar ci yeneen réew yi sax, yemale ko foofu, ndax moom moo ko tege, moo ko mën a teggi. Ndax Ibrahim alayhi salaam bi muy feebaree dafa waxoon ne: "Wa ida maritu fa huwa yasfini." Su ma feebaree, Yàlla mooy wéral, moo may wéral. Kon Yàlla miy wéral, ñu ngi ñaan ñim jot, yal na Yàlla wéral seeni cër. Ñi nga xam ne àggagul ci ñoom, Yàlla aar leen ci ba ñu bañ a jot ci feebar boobu, rawatina suñu réew bi Sénégal.
Initiative boobee nag, ñi nga xam ne ñoo di homme politique yi jàpp nañ ci. Mu ngi mel ni kii di Mamadou Diambera, di directeur bu CROUS bi, jàpp na ne lu am solo la ci jamono ji nga xam ne nag ñëpp a ngi amee tiitaange bu jëm ci wàllu feebar boobee di coronavirus.
Jàng nañ fi ay yoonu yoon suratul Yaasin pour ñaanal ndax Sénégal mu mën a mucc ci coronavirus. Gis ngeen ko bu mu tàmbalee Chine ak léegi, mu ngi law ci àdduna bi yëpp. Léegi nag ñu doon ñaan Yàlla ndax Yàlla musal Sénégal ci coronavirus bi.
Nit diine yi nga xam ne ñu nga yeewoo ci Ziguinchor yëkkati ñu ay kàddu, sàkku seen i morom yi nekk ci biir Sénégal ñi def li ni mel ngir muccal suñu réew ak sous région bi ci feebar boobule. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine, ci àdduna wërngal këpp moom feebar ba di gën a defi jéego, fu ci raw ni France. Moo taxit ni ki tey jii daal di nañuy woote ab conseil des ministres ak ab conseil de défense d'urgence, loola ngir waxtaanee lu ni mel. Ci Chine moom ñu gis ni ña fay faatu mi ngi yokk, 47 ñàkk nañ ci seen bakkan. OMS di bànqaas bi nga xam ni moom moo yor lépp lu jëm ci wàllu wér-gi-yaram ci àdduna wërngal këpp ni mbir mi mi ngi commencé jéggi dayoo. Leeral yeeg Awa Mbaye.
Ca France, ñi nga xamante ne ñoom ñoo am jàngoroy coronavirus wàññi nañu leen, tey toll nañu ci 57. Emmanuel Macron sax, njiitu réew mi, ci waxtu wi mi ngi amal ab conseil des ministres spécial jëmale ko ci waxtaane jàngoro ji. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu ko Olivier Véran, di ministre français bi ñu denk wàllum wér-gu-yaram, nee na jotaay bi da leen ni may ñu jël ci ay jumtuwaay yoo xamante ne dina méngoo ko ak xeex feebar bi. Kon France, bilangam tey jii mi ngi toll ci ñaari nit ñu faatu ci jàngoroy coronavirus, 12 wér nañ ci, lu toll ci 40 kon ña nga leen enterré ci hôpital ya. Italie nag nekk réewum Europe mi feebar coronavirus gën a dal tey. Nee na ñu tourisme ba wàcc na bu baax, rawatina ca Rome, ña fa waroon ñëw ñëpp daanaka dañoo wàññeekuwaat. Tey nag ci samedi ji di bisub jaaxle ca Corée du Sud, ndax wàññi nañu 813 ci ay cas yu bees ci benn bis képp. Loolu nag jaaxal leen torop. Ñoom nag bu ñuy wàññi am nañu 3130 ci ay nit yu feebar bi laal, 16 ñàkk nañ ci seen bakkan. États-Unis Amérique moom am nañu ñetti cas. Bu dee ci Afrique, Nigéria démb ci àjjuma ji la wàññi nitam bi njëkk bi feebar coronavirus laal. Ca Chine, bu ñu xoolee ci xayma yi, nee nañu feebar bi mi ngi wàññeeku di deltu ginnaaw bu baax. Waaye ci waxtu woowu, kuréel gi yor wàllum wér-gi-yaram ci àdduna bi wërngal këpp di OMS nee na niveau de menace bi dafa kawe, loolu na matukaay yi yokk.
Awa Mbaye, fondation yi di bu Youssou Ndour, Vision Sénégal ak Ecolibri, ci suba ba léegi ñoo ngi amal ab bisub cet-cetal, nañ ko duppee Cleaning Day, fële ca plage bu Cap Manuel. Ñoom organisateur yi, la ñu bëgg rek moom mooy fexe ba lépp luy salte, rawatina salte gi nga xam ni di mbalit mi jóge ci l'hôpital yi, ñu daal di leen di moytandiku te fànq ko ba mu set wicc ci yooyu ko bërëb. Salimata Aw.
Ay nit yu bëri dajaloo ci géejug Cap Manuel bi. Li ci gën a ràññeeku di ay ndaw yor ay râteau, pelle, botte, gant ak yu ni mel. Loolee lépp ngir setal bërëb boobulee. Riyad Kawar moom bokk na ci ñu sanc lu ni mel.
Donc la première solution, c'est de tout racler.
Man lu ma jàpp mooy première solution bi mooy ñu defar ba mu baax, ñu nettoyer, dindi déchets yoo xamante ni ci hôpitaux yi lañ jógee. Loolu mooy lu njëkk. Ñu jël lépp loo xamante ni suuf la, ay plastique ak yeneen yu nu mel, ñu génnee ko, def set setal, def lépp ngir que ñu bañ a indiwaat foofu salte boobu, ndaxte salte moom ku nekk xam na baax.
Ici. Donc on est en train de racler toute la falaise.
Waa fondation Youssou Ndour sooke liggéey ba xamle ni yëf yi foog mu am topp, wante itam sénégalais yi foog ñu yëngu xam ni saltel bi amul njëriñ. Déborah Demo.
L'environnement en fait est un
Alam gi bokk na ci ponk yu nga xamante ne fondation Youssou Ndour da ciy bàyyi xel bu baax a baax. Am na tamit lu am solo mooy ñu def suñu kéemtalaay kàttan ba bërëb bi nekk bërëb bu mucc ayib ngir xale yi, ndax gis nañ ni bu alam gi amee ay jafe-jafe, am na ay tuut tànk yi nga xamante ne dañuy faxal di ñàkk seen bakkan.
De moins de 5 ans dans le monde.
Ay association yu bëri ñëw booloo ak fondation Youssou Ndour. Li ñu bëgg mooy ñu def ay campagne sensibilisation. Yaxam Thiam bokk Vision Sénégal.
Parce que environnement bu propre, defe naa ci la nit ñi di ci mën a dundee dundin bu sell. Kon nag loolu dafa am solo, moo tax tey ñu ñëw fii ci Cap Manuel jàpp ci, ñeneen association yi jàpp ci pour rek plage yi nga xamante ne bi dañ ko am Sénégal, mu nekk plage yu rafet, mu nekk plage yu nga xamante ne ay plage yu set la. Di ci sant bu baax a baax encore une fois suñu ay partenaires sénégalais yi, di leen woo nag encore une fois ñuy setal plage yi, parce que dinañ jël aussi ay matukaay.
Fondation Youssou Ndour ni du yam fii rek, ndax yëf yi dañ ko nar a gën a wëyal ci yeneen i gox-goxaat yi ngir Ndakaaru set, wante itam Sénégal jël xar kanam ba mu amoon.
Jërëjëf Salimata. Dañuy dem ba ca Fatick. Foofu moom imam bu jumaam bu Pëlga moom la ko ëllëm moom mooy ndeerteeg yu xaw a bari gi ñuy gis ci gone yi, di maanaam décès néonatal. Mu nekk loo xam ni daal nekk na loo xam ni ràññee nañ ko bu baax a baax ca l'hôpital régional ba. Mu ni ñu ci bari sax ñoo ngi leen di denc foofu nga xam ni moom moo di jana say nekk ci ab quartier. Moo tax it moom nitu diine bi di woo kilifa yi rek, rawatina yi yëngutu ci wàllu wér-gi-yaram, ngir ñu jàpp ci ba ñu mën a muccal ñii di ndaw ñi. Aminata Goudiaby.
Mbir mi lu jaaxal la Mamadou Alaaji Diallo. Moom nag moom mooy imaamu grande mosquée bu quartier Pëlga. Dafa nemmeeku ne liir yi nga xam ne ñoom ñooy faatu ci bu ñuy juddu dafa gën di am doole ci hôpital régional bu Fatick. Li tax nag moo xam ko, nee na ne lu ci ëpp bu ñu faatoo ci sëg yi nga xam ne moom moo nekkee ci quartier am lañ leen di indi. Preuve yi mu ci wane nag mooy sac boo xam ne daanaka dafa fees dell ak ay certificat de décès.
Démb ci boppam rek, démb ci boppam recevoir naa ñeen ñeen. Loolu wax naa ci guddi, wax naa ci bëccëg. Ah, Yàlla nag moo amee gannaaw ñun wax moo ñu war, wax nañu, nañ ñaan Yàlla mu dimbale ñu ndax loolu mu oyof. Waaye wax nañ ci de, ba léegi nag mu ngi avancé nag, ba léegi mu ngi avancé. Am na leen ci ay autorité ñëw nañ fi, ma génne leen mbir mi, mais dañ ko xool ba yàgg ne lii dafa ëpp, dafa ëpp. Fi mu nekk boo duggoon ci armée yi sa yaram dafay daw.
Moom nag mu jàpp ne xëy na ñàkkum jumtuwaay la ci dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo wër Fatick, te léeg-léeg duñu jege bu baax lii di hôpital régional bi. Moom nag muy sàkku ci ki nga xam ni moom mooy jëwriñ ji yor wàllu wérgu yaram gi mu indi ci pexe.
Ñu ñaani kii ministre de la santé nañu fexe dimbale ñu ci matériel boo xamante ne bi lu mu métti métti, gynécologue yi fi nekk ak sage femme yi fi nekk mën a am ay jumtuwaay ba nga xam ne loolu dana mën a wàññeeku, ba nga xam ne loolu dana mën a wàññeeku. Ñi fi nekk de ñu nekk ci hôpital bi ñuy góorgóorlu de, xëy na matériel la ñu amul. Nañu ministre bi dimbale ci matériel. Hôpital bi soxla na ko, district bi soxla na ko.
Nee na itam bu sañoon ñu gën a yokk li nga xam ne moom moo di bërëb bu fajukaay yi ba évacuation yi mën a wàññeeku.
Évacuation yi bari na it, parce que démb laa ci am koo xam ne ñu ko évacué Saloum Diané, indi ko Sokone, Sokone envoyé ko fii ci koo xam ne xëy na dafa am doom, doom ja lor.
Mamadou Alaaji Diallo, imam bu mosquée bu Pël, mi ngi doon àddu nag ginnaaw bi muy waajal 29e édition bu gàmmu bi nga xam ni moom lay amal at bu jot. Ren ji nag ñu jàpp ko 14 ci weeru mars bi ñu jëm. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen. Ndate Diop.
OFNAC di kuréel gi ñu tabb ngir mu xeex lépp lu jëm ci wàllug guerre daal dinay jébbal njiitu réew mi rapport am yu atum 2017 ak 2018. Waaye ñenn ci ay organisation yu yëngutu ci wàllug société civile gis ni office national boobu di xeex lépp lu jëm ci wàllu fraude ak corruption dafa war a siiwal ba askan wi yëpp jot ci li nga xam ni moom moo di loolu rapport, ndax yoon noonu la ko tëggee. Bu defee leneen lu ko wuutu rek dafay jéggi sart yi. Ñoom sax nee nañu liggéeyub OFNAC boobu seen xel da caa xaw a tey. Pape Bes Diba.
OFNAC mel ni saytu na ak loi bi. Kuréel guy xeex ger ak fraude joxe na rapport 2017 2018 njiitu réew mi. Elimane Kane bu Legs Africa gis naa ne lu baax la, waaye li si nekk ci rapport yooyu nañ ko eggee askan wi.
Fàttali woon nañu ne OFNAC respecté wul loi bi parce que dafa nekk en retard ay rapport yi mu waroon déposé depuis at yu yàgg yàgg yàgg. Donc ñu doon xaar rapport 2017 ak 2018 ak 2019. OFNAC déposé na rapport 2017 ak 2018 président, waaye loi bi def na ko bu ko joxee président daf ñu ngi leen di xaar, dañ ko war a publier ngir askan wi nga xam ne ni ñoom ñoo tax rapport bi ñu def ko mën a xam.
Su weesuwee joxe rapport yi, Forum civil day laaj lan mooy njariñ OFNAC. Abdoul Aziz Diop moom mooy coordonnateur adjoint bi.
2013 ba léegi ay rapport yu génn bien sûr, mais njariñu rapport yooyu jébbal nañu procureur 17 rapport yoo xam ni xamuñu fu mujj. Rapport yi ñuy génnee, parce que OFNAC day def ay enquête, am na rapport yoo xam ni d'enquête finalisée, su paree jébbal ko procureur. Mais loolu lañ bëgg xam efficacité bi. Président bi par exemple daf ñoon OFNAC pour ñun ñii la, CREI pour ñi fi jógee. CREI moom boo xam ni xam gis nañu kenn nit la topp, amul njëriñ. OFNAC bi tamit lan mooy njëriñam? Sénégal ba léegi ger baa ngi fi, ba léegi xaalis lu baa ngi fi, ba léegi gis nañ ci ay manquements dans les gestions à travers les différents rapports. C'est de l'impact de la mise en œuvre de l'OFNAC et surtout au niveau même des régions. On ne sent pas l'OFNAC.
Leneen loo xam ne loi bi teg OFNAC moom moo ko xamal, mu di membre am yi nga xam ne mandat lañ war a am te ñenn ñi jeexal. Elimane Kane ne nag nañ ko régulariser.
Am na membre yoo xam ne ni renouvelé nañ leen benn yoon, donc seen mandat dafa jeex, dañoo war a dem, ñeneen ñëw, mat nañ 6. Loolu ba tey defuñu ko, te buñ ko deful ñooñu noonu seen mandat dafa illégal.
Ci rapport 2017 2018 yi mu joxe, OFNAC, nu ko présidence de la République xamle, jàngat na 23 dossier ak juróomi rapport d'enquête.
Papes Diba, ñu dem ba Kédougou wax ci audience bu njëkk bu chambre criminelle bu tribunal grande instance ba. Lu toll ci 6 jàpp ba 11 ci ay mbir daal lañ fa war a àtte, yëpp nag jëm ci wàllug trafic international ci wàllug yamba. Lu toll ci 14 ci ay avocat daal war nañoo bokk ca goog layoo ñañ cay àtte nag toll nañ ci 11 bu ñu sukkandikoo ci ndaw la ñu toggal ca Kédougou di Ibrahima Jabaxate.
11 affaire la ñu inscrire ci rôle audience bi ñu nar a amal ci chambre de criminel bu grande instance bu Kédougou. Juróom-ñaari malien, ñeenti guinéen, ñaari burkinabé ak benn sénégalais ñoo nar a jàmmarloo ak juge yi nga xam ne ñoo nekk ci chambre spéciale boobu. 6 ci 11 prévenu yi ñu ngi leen di poursuivre pour trafic international chanvre indien, contrebande ak jënd ak jaay drogue ci biir réew mi. Ñeent ci ñooñu tamit dañ leen di topp pour incendie volontaire ci dëkkuwaay ak abus de confiance. Benn cas assassinat la ñu jot ci première audience bi ñu nar a amal ni. Ñi bëri ci accusé yooyu ñu ngi toog di xaar jugement bi depuis 18 weer ci maison d'arrêt et de correction fii ci diwaanu Kédougou. Dinañ leen juger ci altine bii di ñëw, mu tombeek fan ci mois de mars. 14 avocat la état bi daal di commettre jël leen pour ñu mën a leen assister. Ibrahima Jabaxate, Kédougou, RFM.
Ibrahima, jaajëf. Ñu des ci wàllug kaaraange ak lu ko soxal wattu ga, jëm ba fi nga xam ne rek moom moo di ca Tambacounda. Foofu gouverneur ba ak ka nga xam ni moom moo jiite légion gendarmerie ak directeur bu douane ak commissaire central bu police ak chef division bu environnement, ñoom ñoo sumb ab opération duppee ko opération Jara. Loolu nag nekk loo xam ne ñoo ngi ko amal ca Kéniéba ak la ko wër ci frontière bu Mali. Lañ ca bëgg moom mooy wattu bu baax a baax bërëb ya nga xam ni ca la ñuy jeexe wurus. Moussa Oumar Gueye.
Ci Kéniéba fare ci frontière bu Mali, foofu nga xam ni dafa am jura bërëb yoo xam ne dañ fay jeex wurus ak yeneen i melokaan yoo xam ni baaxul ci ëtt bu yaay bu ñu wërngal këpp ak yeneen i doxalin yoo xam ni ala kulli aleen faaw ñu jël ci saafara ngir gën a toppatoo kaaraange askan wi. Tax na kii di njiital diwaan bi di Omar Mamadou Balde daal di ci ànd ak ñi nga xam ni ñoo fi toogal lépp lu jëm ci wàllu kaaraange ngir nag comité régional de sécurité bi daal di amal yëngu-yëngu yooyu ñu tuppee opération Jura.
Réussir nañ ko te daf ñuy rassurer pour l'avenir parce que suñu force yi dañoo war a liggéey ensemble. Beneen sentiment de satisfaction bi mooy li ngeen fekkee depuis ci suba, dëkk bu ñu dugg, population yi génn ne ñu jërëjëf, ne ñu vraiment sentir nañu que seen sécurité soxal nañu, seen sécurité assuré wu na.
Mu bokkoon ci ñi nga xam ni ñoom ñooy waa groupe d'action rapide de surveillance et d'intervention, waa GARSI bi nekk ci Naaye ci booru Kidira, waaye itim ba tey ñi nga xam ne ay commando yu soqe ko fële ca Thiès ak ñi nga xam ne ñoom ñooy soldat si nga xam ne ñoo fare ci quatrième bataillon d'infanterie zone militaire numéro 4, waaye itim ba tey douanier yi ak policiers yi ku ci nekk daal di ci dugal say yoxo. Ba tax kii di commandant Aliou Tine bi nga xam ne moo jiite woon opération yooyu le, askan wi jàpp nañ ne.
Daal dina koy matale sëkk, ndax fi mu ne nii nee nañu ñu ngi tëdd, ñu ngi nelaw bay yandoor. Moo am ay dëkk yoo xam ne boo fa rombee di nga seen soldaar si ñu daal di fay taxaw. Boo génnee Diidé Gassama, boo yeggee ci Keñeba, boo demee ci Bundu Jooye ak ci Gàccaar yi, ñaax nañu askan wi ñu duggal ci seen yoxo. Waaye itam ba tey li am ba des mooy kaaraange googu dinañ ko wesaare, yaatal ko ci fi nga xam ni mooy mboole département yi nga xam ne ñu ngi fi ci diwaanu Tambacounda. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa, jaajëf. Sénégal dina dalal ci at mii di ñëw exercice Flintlock bi nga xam ni at mu jot l'armée bu Amérique moom moo koy taxawal. Ka ko xamle moom moo di général Dagvin Anderson, di commandant bu force américaine ci dénduk Afrique. Mi ngi ko xamle ci ab conférence de presse boo xam ne nii dañ ko doon amal ngir jeexal opération Flintlock boobu nga xam ni mi ngi amee woon ci at mi ñu nekk ca Mauritanie. Dañ koy déglu moom général Dagvin Anderson ci micro Mohamed Diop.
At mi ñëw, Sénégal mooy dalal Flintlock, dina joxe tam ay formateur ci bërëb yépp. Maroc mi indi avion C-130 ak équipe bu doon formé at mi, ñu ngi xaar seeni expert dellu si at mi ñëw. Jàpp naa ne dinaa gisaat seen avion C-130 bi Dakar. Terrorisme day mel ni rek daay guy tàkk. Ñun militaires yi ñooy sapeur pompier yi ko war a fay. Problème bu amee ñoo war a ñëw. Waaye nag li gën mooy fexe ba li indi daay gi jóge fi, fay lakk gi balaa muy dem ci ñag bi. Loolu nag ngir mën nekk, faaw ñuy jiite réew yi teg ko ci yoon, ñu dajale tam xeeti askan wi wépp, fexe tam ba koom gi mën a yegg ci ñëpp.
Youssouf Bodian, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Laaj Ndate Diop.
Football lañ koy dooree ak Ligue 1 ci tey jii ñuy door lii di 12eelu ku bëccëg gi.
Waaw, ca benn match moo am ci stade Ibrahima Mboye bu Ndiarème. NGB moo fay dalal Ndiambour bu Louga. Match yi nag àggali gi suba la ci dimanche bi, stade Alassane Djigo. Foofule jàppale ni AS Pikine mooy dalal Teungueth FC. Teungueth FC moo jiitu, kenn daanu ko ba fi mu toll nii. Moom nag léegi suñuy déplacé wu ci biir Ndakaaru surtout la ñuy ànd ak seen i supporters. Bokk na ci ñoom doyen bi di Abdoulaye Sall, am 63 ans, 63 at. Moom nag ci gradin yi mooy yor mbib bi di mbib. Kon ba Abdoulaye Abdou Diouf Diagne kon dañu defal nataalam, moom doyen Abdoulaye Sall boobu léegi nga xamante ne bu supporter Yaakaar la woon ba léegi Teungueth FC.
Lu ëpp 40 at Laay Sall di dund mbëggeel gu tar jëmee ko ci dëkkam bii. Ki nga xam ne football rek lay dund, di nettali jaar-jaaram yi nga xam ne amal na ko en tant que supporter. Jaar-jaar yooyu sax bu koy xamle, mbégte bu rëy ngay yëg ci biir xolam bi.
Passion bi maa ngi ko déparé depuis Yaakaar. Bu Rio kenn créé wu ko. Ale Yaakaar di reyante, di reyante boo war a dem Coupe d'Afrique. Ma ànd ak ñoom utal leen Njaga Njaay ba aéroport. Ñu jël avion bi, avion bi naaw sama kanam ba gisatuma ko. Ñu jóge fi jeudi ci guddi. Waaye samedi à 16h30 biir stade Guinée Bissau lañ ma fekk may takk samay banderole.
Ci stade yi, kii nga xam ne Alério la ko ñu bëri di woowee fii ci Tëngéej, lenn rek moo ko fa tax a dem: dooleel équipe bam bu baax a baax, même bu fekkee ne sax ay atam daal dinay kawe.
Lu ko amul passion doo ko def. Man j'ai 63 ans te gisoo benn mag bu dëkk Tëngéej am 63 ans dagg si yitte yëpp ñëw di topp équipe, yor sa mbiib di ko mbiib 90 minutes. Non, amul benn mag bu koy def. Man su may dee nee naa leen TFC ñu may rey, te bés bu ma dee na ma TFC yóbbu sama bàmmeel.
Ki nga xam ne nag dafa jàpp ne moom ak Tëngéej te pik ak peel la, di kontaan lool ci jéego yi nga xam ne équipe am bi def na ko. Équipe bi sax nekk jamono ji ki jiitu ci Ligue 1 bu Sénégal.
Dynamique bu ren bi moo ëpp doole bu daaw, parce que daaw bi dañu am ay recrutement yoo xamante ne amuñu rendement ci équipe bi. Ren bi Youssou Dabo ñëwee dafa motiver équipe bi, andi fi ay recrutement yu bees yoo xamante ne doomu Tëngéej matu leen. Dañuy ñaan Yàlla Youssou Dabo ambition bi mu am pour la ville de Rufisque Yàlla yeggale ko.
RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Muy noonu kon, supporter amul âge, 63 ans la am, nekk supporter bi nekk ci stade yi kon di topp équipe bu Teungueth FC bi dem suba fële ca stade Alassane Djigo ngir daje ak Pikine. Pikine ñoom it di màggal seen doyen, moom ci terrain bi la nekk, nekkul ci gradin yi, di Adama Mbaye, attaquant, nekk tamit capitaine équipe bi. 20 at carrière kon moom lay féete suba ci match bi war a dox seen digganteeg Teungueth Football Club ba. Yeneen match yi dimanche ba tey, jàppale ni diggante Génération Foot ak Jàmbaar lay doon. Grenat yi ñoom kon ci juróomi défaite tegloo la ñu am kon ci seen terrain boobule. Dakar Sacré-Cœur bi nekk ñaareelu place bi, ca Thiès lay dem ñu dajeek promu bi di Snaps Excellence. AS Douane mooy troisième. Gorée day dalal kon 17h lay doon Stade de Mbao. Mbour Petite Côte Jaraaf ca Stade Caroline Faye. Casa Sports Stade de Mbour ca Stade Aline Sitoé Diatta ba tey 17h kon suba ci dimanche bi, El Hadj Ndate.
Ñu des ci football ak 12eelu bëccëg bi ci Ligue 2, mu am ni tey derby bu am solo dina am.
Ak tamit choc diggante Linguère ak ñii di AS Wakam ci kaw tableau bi lay doon kon ca stade Amadou Barry 17h. Saint-Louisien yi nag ñoom ñoo jiitu, ñetti poñ lañu ëppale Wakam bi ñuy dajal. Wakam moom mooy deuxième. Ca Fatick derby moo fa am, derby bu Sine diggante EJ Fatick ak Jamono ca stade Massène Sène lay doon. Jàppale ni kon EJ moom mooy sixième, ñeenti ndam la am bi championnat bi dooree ba léegi. Ki muy dajal di Jamono am ñaari ndam. Ñaari club yi bokk même ville bi, waaye seen ambition dafa mel ni ren bokkul. Teewul derby saa yu ko déggee day métti ci gis-gisu observateur football Fatick bi di Diène Diouf.
Jongante boobu, lu tax ñëpp di ko xaar, dafa nekk jongante yoo xam ne ñaari club yi à chaque fois bu ñuy tase ci Fatick dafay nekk match boo xam ne kenn du may sa morom dara. Boo xoolee daaw, ñoom ñaar ñëpp ñu ngi woon encore Ligue 2 professionnel, waaye ci cëppaandaw la EJ Fatick moo gënoon nekk ci tànku dem Ligue 1 professionnel. Loolu wone woon xarañte ak jéego yi nga xam ne defoon nañ ko ci championnat bi moo leen mayoon ñu yegg ci foofu. Jamono naam amoon nañ ambition yi, waaye gàllankoor yi bëri woon na ci club bi. D'ailleurs loolu moo tax ñoom ñu xoolaat seeni mébét, xoolaat seeni ambition. Beren joueurs yu bëri yu ñu yoroon daaw dañ leen libéré, jël benn yoon bu bees nga xam ne moom lañ dënk entraîneur Bo Saliou Touré mu ciy liggéey. Waaye EJ Fatick mu ngi ca fa mu nekkoon ba tey. Entraîneur Ismaïla Niane, administration bi li ñu ko wax mooy li ñu bëgg mooy dañu bëgg a dem Ligue 1 professionnel. Daaw rëcc na leen tuuti, waaye ren bëgguñu bàyyi dara mu rëcc leen. Alors boo seetloo ñaari taxawaay yooyu, da ngay xam ne jëmukaay yi du benn, waaye nag ñaari équipe Fatick ñooy tase. Te xam nga ñaari équipe bu ñu nekkee ci dëkk, seen match yi ba nga xam ne moom lañ moom moo leen di boole dafay nekk toujours match boo xam ne kenn du bugg a may sa morom dara.
Kenn du bëgg a may sa morom dara diggante EJ Fatick ak ñii di Jamono. Tey ci ngoon la foofu stade Massène Sène. Yeneen match yi ci Ligue 2 bi samedi bi, Thiès FC Africa Promo Foot 16h ca stade bu Lat Dior. Ñaareelu waxtu bi foofu 18h, Amitié FC GFC Pro. Ca Kaolack, Sonacos Kër Madior 17h lay doon ca stade Lamine Gueye Ndate.
Ñu des ci wàllu football ak Ligue des champions ci déndu Afrique, quart de finale yi door na.
Door na kon ak match yu njëkkam démb. Espérance de Tunis mi nga xamante ni moo yor raaya bi dafa ñàkk ca Égypte ci kanamu Zamalek, 3-1 la ko dóor ci quart de finale aller yooyu ne. Kon Raja bu Casablanca moom dafa daan tout puissant Mazembe bu Congo RDC 2 bal ci dara. Dinañ ko wéyal kon tey ci ngoon 16h, Al Ahli bu Égypte mooy dajeek Mamelodi Sundowns bu Afrique du Sud. Wydad bu Casablanca bu Moussa Ndaw moom mooy entraîneur adjoint foofule ak Étoile du Sahel bu Tunisie moom la ñuy dajal kon ni ki tey ci ngoon ndate.
Ca biti réew moom, 28eelu ko bëccëg gi ci Premier League fële ca Angleterre.
Door na kon fi mu toll nii diggante Brighton ak Crystal Palace. Match bi kon 0-0 la ci mi-temps bi. Jàppale ni sunu noppee 15h Chelsea dina fekki waa Bournemouth. Bokk na ci match yu gën a intéressé Sénégalais yi tey, Watford bu Ismaïla Sarr mooy dalal ñii di Liverpool. Ñoom ñoo jiitu, ñoom Ismaïla Sarr ñoom ñooy 19e, maanaam ñooy avant-dernier ci kon classement bi. Match boobule ñu jàpp ko bu 17h30 jotee fii ci Ndakaaru. Ca Allemagne tamit am na ay match yu fay am ci 24e journée Bundesliga. Borussia Dortmund moom mooy troisième, moom mooy dalal Fribourg 14h30. Waxtu woowu aussi la Bayern Munich mi jiitu di fekki waa Hoffenheim. Ñu dem ca Italie. Italie foofule, Naples bu Kalidou Koulibaly mooy daje ak Torino, match bi 19h45 lay doon. Lazio Bologne. Suba nag choc bi nga xamante ni moom la ñuy xaar diggante équipe bi di Juve ak Inter Milan dañ ko mujjee dàq ndax match boobu décision bu njëkk bi huis clos la ñu waxoon, waaye coronavirus bi nga xamante ne jamono yi mu ngi gën di law foofu ci Italie moo waral kon match boobu ak yeneen juróomi match dañ leen kon reporté. Bokk na ci kon Milan Genoa bi yoroon am kon ci dimanche bi tamit. Jàppale ni suba ci match yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ca Espagne diggante Real Madrid ak FC Barcelone di classico bi 20h lay doon. Fu mu toll nii kon waa Barça ñoo jiitoogum ñi di Real Madrid. Match bi kon ngeen mun ko déglu ci rajo Futurs Médias, 20h lay doon. Ñu jeexale ko ak France ak Paris Saint-Germain mi nga xamante ni kon moom bu 16h30 jotee dina dalal Dijon. Yeneen match yi am tey, Metz di fekki Amiens bu 19h jotee, Monaco bu Keita Baldé ak Reims, Rennes ak kii di Mbaye Niang ñoom la ñuy fekki waa Toulouse. Match boobu tamit ndate 19h lay doon.
Paris Saint-Germain ak Dijon tamit tey la.
Tey la, waaw, wax naa ko sànq ci kaw, 17h, 16h30 lay doon. Xam naa ne sa équipe la waaye.
Ñu wax wàllu boxe.
Boxe, waaw, ak final bi nga xamante ne kon tey lay doon final yi ci wàllum tournoi qualification olympique. Tey lañ koy kon tëj compétition boobule fii ci Ndakaaru. 16h la yi fii di door ca Dakar Arena. Jàpp ne démb ci ajuma ji joxe nañu yeneen juróomi ticket, mooy léegi 29 doomu Afrique qualifié nañu ci tournoi bu boxe bu Jeux olympiques Tokyo 2020. Des na léegi kon ñeenti ticket yoo xamante ni dañ koy joxe. Benn bi ku jigéen lañ ko war a jox, ñoom la ñuy joxe kon tey ci ngoon ci final yi nga xamante ne dañ koy amal ca Dakar Arena. Te tëjte bi kon ñu jàpp ni kii di ministre des sports ñu ne dina teewee kon lii di clôture tournoi qualification olympique bu boxe bi amee fii ci Ndakaaru.
Ñu jeexale ak basket.
Basket ak lii di troisième journée championnat national bi. Yi fi kon dina door ci kanam tuuti ci wàllum jigéen ñi ci poule A bi, Stade Marius Ndiaye Debalok mooy daje ak Saint-Louis Basket Club ca Ziguinchor, 16h30 CMT Bopp. Ci poule B bi ci samedi bi benn match moo am diggante UGB ak IBC UCAD, mu war a amee kon ca Ndar, ca Saint-Louis. Ci góor ñi, match yi kon ci groupe A bi, jàppale ni ISEC Douane lay doon 18h, Stade Marius Ndiaye ca Louga, Louga Basket Club GIA. Ci samedi bi ci groupe B bi, AS Ville de Dakar UGB, match bi démarré na 11h, 14h30 Bopp Saltigué, 16h15 Duc ASC Thiès ca Thiès boobule, 16h30 Ray mooy dalal Saint-Louis Basket Club. Ndate Diop.
Jërëjëf Youssouf Bodian. Dañuy yegg si ci beneen pàccu xibaar yi, tranche de vie.